Internet yu Live Info, ñi ngi amaan mbégte ak kontaante saa su ne ànd ak yéen. Ñi ngi fii nii ci terrain marché Ngelaw. Kan moo ñu fi woo? Siré Dia mooy def open press am, war a jëm ci bis bu am solo la samedi la 11 juillet, muy diggante ak Volcan bu Jaxate Ndiassane. Baye Samba Production moo fa jaar. Gis ngeen mi ngi ci open press am, mais bala ñoo sori rek damay ànd ak Mor ñu dem jël ambiance, jël yenn réaction yenn mbër yi, waxtaan ak ñoom ci bis bi, nan la ko Siré Dia waajale, nan la préparé combat bi.
Siré Dia borom Thiès, ànd ak Thiès mbooloo ah fii ci Madina Fall, loolu yomb lool. Papa Ndiaye ah cey loolu day tuuti faal tuuti, loolu yàgg na yaa bëgg Siré yaa ko sagal ba mu neex ñaanal sa yaay doomu ndeyu Siré Dia ey ba ma yeewoon la ah ay gali ah waaw waaw cey ana Siré Dia xoolal mbokkum ndeyu lay goote loolu bari na loolu war na mën a ne ey Siré Dia li ngeen di wax neex na, xoolal li ngeen di tëgg a baax cey ah.
Seck ndaanaan.
Waaw ndeysaan
ah
waaw waaw.
Seri Ami Mbay lay woo.
Yow
Ambay.
Jël
Gars yi dañoo war a
Oui ma cameraman bu defoon nii gars yi mën a gis li ñuy
Siré Dia champion la.
Waaw waaw.
Bu bëree daan doole jaay bëri loole Siré Dia. Waaw waaw.
Waaw, Boy Ndoye ngi noonu. Modou Ba ngi noonu.
Man ñàkk caaxaan, ñàkk caaxaan laa ko tuddee.
Ma ne ko Modou Ba ngi noonu, Boy Ndoye.
Ñàkk caaxaan laa ko tuddee Boy Ndoye.
Waaye gis nga ko, combat bu mujj arène nationale la ko bëree. Mook Bas 2.
Xam nga moom nag booy xool moromam newu fi de.
Gars yi dañ koy ñemewul.
Gars yi dañ koo ragal, moo tax muy gëj a bëre.
Adversaire am yombul de.
Doole doole juddu wàll am.
Waaw, day liggéey, day liggéey.
Ku mu moom.
Waa xale yi jeex jàmm yi la. Kii mooy Fokku Bari.
Waaw, xam nga tamit seen biir maa ngi ci gis Boy Ndiobène.
Waaw, mi ngi noonu.
Xale yëpp avenir lañ ci làmb. Boy Ndiobène feelu na ko, moo koy feelu noonu.
Moom moo war a bëreeg avenir, moom doomu Ndiobène.
Xool ko. Ambiance, ambiance.
Waaw, Fokku Bari. Fokku Bari ngi noonu. Fokku Bari ngi noonu. Doomu Ndiobène a ngi noonu. Doomu Ndiobène a ngi noonu.
Waaw, man dama koo bëgg.
Phénomène la moom.
Man dama koo bëgg.
Moom ni nga koy gisee nii.
Waaw.
Xàmmeewut Balla Gaye, xàmmeewut Bombardier.
Waaw.
Moom Bombardier boppam la, Balla Gaye boppam la.
Moom loolu daa bokk ci fullay mbër.
Waaw, daa gëm boppam.
Xam nga moom mbër ni nga koy gis nii yàgg na ci yoon wi te xale yi relance rek lañ ko.
Waaw.
Waaye ëpp ñu ko taay.
Kenn dàq ko jee Ëpp ñu ko doole.
ëpp ñu ko gabar yi. Ëpp ñu ko jom. Ëpp ñu ko fit. Dàq ñu ko bëre. Gis nga ko te daa dégg daa dégg.
Xale bi muy dajeel. Xale bi muy dajeel.
Waaw.
Avenir la tudd. Xale boo xam ne la bu jógee murid ga yëpp dañuy jóg topp ci ginnaawam. Démb dem naa seeti ko entraînement, mais entraînement bi dafa mel ni tey la woon, démb la woon combat bi.
Waaw, xam nga xale yi nag boo demee seen koñ dañ leen di jàppale. Moo tax làmb facteur de développement la, war nañoo jàppale xale yi. Waaw, jeex jàmm numéro 2.
Waaw, naan la, naan la, naan la Baye Fall.
Waaw, moom dafa bëgg jeex jàmm ndeysaan.
Waaw, xam nga génération bii nii. Man su ma soñoon promoteur yi gën cee jàpp. Siteu, Siteu.
Naa la xam nga
Seck. Génération bi su ma sañoon promoteur yi gën cee jàpp.
Waaw, Baye Samba ngi fi nag.
Parce que ñii nii seeni morom dañuy demee stade.
Dëgg la.
Seeni morom dañuy sol seeni tiset. Amatuñ ko, amaguñ complexe boobu. Mais bu dee mbër yu mag yi seeni morom làmb ja dañuy sañse ba ngoon ba dañuy sañse ba jekk dem toog ca kaw.
Kara, naa la wax benn mbir.
Ah.
Ñoo ëpp supporter, dàq bëre, gën a am doole. Xool gis leen, naanu ñuy doom tuxuñu naanuñu.
Waaw, ñoom rek ngay ñëw ci écurie bi léegi fekk leen fi ñu mat ci 20 personnes.
Waajee de borom débat dër bee.
Waaw.
Aline.
Waaw.
Aline Niang. Dafa génn tur rek waaye ndaanaan la. Dafa loolu lu yàgg. Oh, laay goote, xool laay, xool laay goote.
Waaw, temps yi la jàll nag mi ngi génn ci àll bi mbapat.
Waaw, da ko yéex a def nag.
Waaw, mi ngi génn ndànk-ndànk.
Sànq ma ko dékkee micro dana ma sekk loolu, dama doon yeewaat sama repère. Ndax su ma toogee génn ma sa àll bi du ma xam actualité lamb fu mu toll. Ñu déglu Fassam ma.
Waaw, laay goote ngi noonu. Babylone. Am ni nogoy ngi noonu. Am ni nogoy ngi noonu.
Am na takkusaan nag.
Waaw, moom Mor Sarr.
Xam nga li tax mu ñëw mooy Siré Dia doomu ndeyam la.
Day fay bor.
Day fay bor ndax daa ñëwoon ca bisam. Kufran tooke. Kufran tooke. Luy metti tooke la. Sëtub Cheikh Mor Ndiaye yennu naan. Am na bayra saf na xorom.
Waaw.
Mën naa fecc.
Daa sax dak, daa sax dak, tus bi daa sax dak, daa sax dak, sax na, sax na. Waaw waaw. Oh Kara, xam nga lii lu mu?
Mooy lan?
Li mooy tuus mu sax dak.
Waaw, nga am condition de.
Daa sax dak. Xale yi xamatul lii. Xool ko, fecc la man.
Da ngaa bëgg mu dugg ca Dumbuya.
Ah, Siré Dia màgget na. Waa koñ bi, waa koñ bi da koo génne bu bees la. Gis nga ko.
Ma ngay mun laa jege.
Kii saay saay la.
La.
Waaw waaw. Moo ne akati pa moo ne. Butur butur. Butur butur ay. Waaw, damay wax ni ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi sant suñu sëriñ, sëriñ Mourtala mu sëñ Fallou, di ñaanal sëñ Muntaxa Basiru, suñu borom bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam a kanam, di ñaanal sëriñ Modou Mbenda Fall, suñu borom bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam a kanam, di nuyu njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi nga xamante ni dañuy yeewoo fii ci pénc mi. Duñu cité nag, mais dañuy ñaan ñu yàgg fi ba fekke suñu njariñ liñ bëgg a liggéey ci yoon wi, suñu borom kàttanal ñu ba liggéey ko. Di ñaanal sama xarit bi, sama doomu ndey muy am di na koy, suñu borom may ko ndam lu set wecc, may ma ndam lu set wecc, may ko xaalim mi ndam lu set wecc, ak Ahmed Baye Fall, Mam Sa numéro 2 ak Joola. Waaw, loolu laa amoon ci lu may wax. Di sant sama waa koñ, di sant suñu waa kër, xam nga, di sant samay rak, di sant samay doomu nijaay, di sant waa koñ bi, bàyyiwuma kenn, jigéen ñi jàpp ci togg bi, di santaat Serigne Ndiagne bu baax a baax ak nguri. Su ma limee damay juum, ñi fi nekk dafa bari, te fii ay jeunes rek a fi nekk, sama waa koñ rek a fi nekk, comprendre nga. Di kontaan ci gars yi bu baax a baax a baax, aw ma seen fay, nit ñi bàyyi seen yite ñëw taxaw fii, xam nga ne loolu kenn mënu koo fay. Di siyaaraat bu baax a baax a baax, di santaat, di gërëm, loolu laa amoon ci lu may wax.
Lamb dafa faral di baat wax baatu olof muy jeexaat foo farab doom dolloo fa sab loxo. Da ngaa duggoon jaxaaw say reer këpp, nga delluwaat fa te dekk léegoo loolu, ndax wàccaay gi, ndax te juumte ji yow, ndax ma yaakaar ni mbër suñ la daanee booy ñëwaat da nga war a def retour bu leer fa nga jóge, fa nga delluwaatee, ndax dina la jig.
Waaw, loolu ñam bët la, kenn mënu ci dara, ndax àdduna moom kenn mënoo fee nekk di bëre te duñ la daan, loolu mënut a ñàkk, ndax danoo jóge ci 4 victoire, suñ cinquième combat lan daanu. Nit arrivé na fi ci combat première, deuxième, lépp dañ koy daan. Dañuy santaat Yàlla bu baax a baax a baax, te xam ne li ci kawam rawuli bët. Ñu ngi entraîné bu baax a baax, fépp fu xam ni luñ ca def am ca ndam, ñu ngi ci, ñu ngi liggéey bu baax, ñu ngi lekk ba suur, ñu ngi tëdd nelaw, entraîné nañ entraînement bi jaar yoon. Suñu kër su maam saa ñu ngi koy gërëm au passage, xam nga, du nuyu Ndiaye Diarra ak Fallou Seck suñu ménagère, Cheikh Ndoye, Zal Mbaye, Madju Ndiaye, Sadik ñu koy xam ci Fala Kayta, xam nga, Sadibou Lo, bàyyiwun kenn, staff bépp. Waaw, Cheikh Aliéné, képp koo xamante ne yaa ngi woon écurie Lamp Fall, ñu ngi lay sant bu baax, di ñaanal Omar di ko fa mu tëdd, suñu borom xaare ko àjjana, oyofal suuf ci kawam, ak sama doomu ndey Modou Xollu, ak ki nga xam ne mooy bébé Liiru, Galas bébé Liiru, ak ke Almet Salañ Salañ. Loolu laa amoon ci lu may wax.
Mu mel ni.
Waaw.
Xooloo yoon wi nga jaar, ndax da ngaa jaaroon ci dynamique bu am solo. Bébé Balla rek doy na preuve. Nga del si waat Jaxaw am fa tolof tolof, toj mbapat yi teg ci. Lan moo la booleeg Volcan kon?
Waaw, Volcan li ma booleeg moom day champion, bëre daan ma bëre daanu ñu jox ma ko, loolu moo ma booleeg moom. Ñëpp xam na ne su ma daanoon Pape Ndaw du ma bëreeg Volcan. Loolu mooy tontu bi, loolu kese la, du la neen waaw.
Sa digganteeg moom ci wàllu bëre, bala ñoo dugg ci xeex mi, dynamique bi nga yor ak dynamique bi mu yor, ndax composé nañu?
Waaw, composé wul moom, wax dëgg fa Yàlla, ñëpp xam na ne maag Volcan mooy grand combat bi. Xeebu ma ko nag, mbër la may mbër, mais buñ taxawee buñ sumee ko di nga xam ne man samay naataango du Volcan, te incha Allahu rabbi damay jaar ci kawam jàll su bëree waaw.
Del micro yi. Siré, maa ngi lay nuyu.
Mbaye Papa ji, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax, grand bi.
Daanaka Seck laaj na lépp.
Dëgg la.
Mënta ñàkk.
Waaw moom.
Waaw moom yaa ko wax. Sànq dama gis sa waa staff. Defe naa ni jotaay bii maa fi njëkk tey.
Dëgg la.
Maam lu ma waxtaan ak ñoom buntu kër laay got. Mais ni ma leen déggee, nee nañ ma combat Siré Dia bi, li ci Siré Dia daj ak ñoom liñ ci daj, mosuñu koo daj sa benn combat. Nga gersu gis laay goote am di nogay, yéen ñaar bis doxul seen diggante le 11 le 12. Dama ne nga war a bëreeg Volcan. Yenn observateurs yi nee nañ naam mi soxla na combat bi moom, waaye yaa ko gën a soxla. Te ñu bëggoon a xam li dajaloo sa ginnaaw yow, est-ce que jàppoon loolu dina ëlbatiku doon pression ci yow?
Non, loolu du pression ci man, ndax man dama bëre Demba Diop, bëre Iba Mar Diop, bëre Caroline Faye. Stade ba da koy la koy wër lépp ci ay nit lay nekk, ay ndaanaan ñoo fay nekk, ma fay bëre di daan. Sàkkantuma course ba, te bëre naa fa, bëreeti fa course fa, bëre naa fa trois sorties, ñaari victoire, benn défaite.
Fi may waxee mooy am na lu tubaab tuddee ascendance psychologique. Mbër day bëri jóge ci défaite, mbër ju bëri jóge ci victoire. Ki jóge ci victoire toujours mooy ëpp confiance. Est-ce que jàppoon yow ci li nga jógee, Seck wax na ko léegi, dugg Jaxaaw ñàkk fa, nga dajawaat ak doomu Jaxaaw, est-ce que jàppoon ni tey boo demee di nga am looy calculer ci Volcan wala loo dul calculer ci moom?
Waaw, bi ma jógee ci Bébé Balla ñëw ci Pape Mandaw, boo gisee loolu moo gën a yàq sama combat, ndax dama ñëw jàpp ni kii damay jaar ci kawam jàll. Loolu laa décidé woon, loolu laa indi woon. Loolu ngay comprendre. Léegi Mbàkke bu ñëwee dafa jógee ci ndam, moom day jàpp ne loolu mooy xew. Bu ñëwee nga jàpp ko, tëral ko, dem sa yoon.
Li nga waxoon démb ci plateau bi, man yow ak moom mi ngi toog, promoteur bi toog, àddina bépp di ñu doon ñu seetaan, est-ce que yaa ngi confirmé loolu ba tey? Du ma mës a jóg di la laaj, yow yaa ngi koy confirmé ba tey?
Maa ngi koy confirmé bu baax.
Lan nga waxoon?
Mbàkke li ma ko waxoon mooy entraîné naa ba mu baax.
Mbàkke mi ngi nii di la seetaan.
Lekk naa ba suur, di ko jaale nag seen dégg naa njaxate daa am ko fa gaañu, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana.
Loo nar ci moom bu arbitre génne?
Bu arbitre soufflé ma jàpp ko, jaale ko ndànk, dem sama yoon.
Dégg ma li nga wax.
Ma ne bu arbitre soufflé ma jaale ko, jàpp ko, jàll.
Waaw, mais Nafa yéen a dégg.
Waaw.
Yaa dégg.
Kese.
Pare naa ci.
Gaa yi ñëw, gaa yi. Acca, mu mel ni kon àgg na ci cëppaandaw gi gay de.
Waa Seck, maa ngi lay ziar di kontaane sama gaay Kara, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Mbaye Papa ji, di ziar bu baax champion yi fi nekk yëpp. Waaye dama naan bëree njool ak ndaama la, te ku xam ki ngay bëreel xam ni bagarreur la, day xeex xeex boo xamante ni ñëpp xam nañ ko ci moom. Bu juumee rek na muy xeexee tax muy juum. Est-ce que sóor nga xeex ba muy xeex ci kaw pour nga mën a jàppanteeg moom ci bëre bi ci sa teeyu bakkan? Ndax attention, Volcan am na ñu mu dóor ñu daanu ci kaw na muy xeexee. Te yow seetaan naa say combat yu bari, ngay sama fils, toujours sa xeex baax na lool, du ma ni déet, waaye xeex njool ak ndaam yaa ngi sóor loolu bu baax a baax am déet?
Waaw, maa ngi lay siyaar bu baax Papa Gueye, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ne li nga wax dëgg la gu wér péng. Waaye dafa ni man ba ma dalee bëre ba léegi, sama premier combat rek laa mos a taseel ku ma tollool. Ñi ma bëreel ñëpp ñoo ma sut. Bébé Balla moo ma sut, Jinjeer gi moo ma sut, Pape mu Ndaw moo ma sut, Bourxan moo ma sut. Est-ce que yaa ngi comprendre? Xeex nag, comme li nga ci wax rek, moom ñi mu duma ci xeex juum la. Man juuma waral ñu daan ma sama combat bi ci xeex, mais su ma taxoon diree ko xëy na du demee nii. Mais nag boo waree daan, kenn xamul lu lay daaneel. Mais combat bi di nga gis lu yéeme. Arbitre dina siffler, ma toog samay tànk dox diri ko, mu ni bëreet, ma ni ko nipp fëgg ci suuf dem ñibbi.
Côté mobilisation bi foo ci toll?
Waaw, côté mobilisation bi, wàllu billet yi ak wàllu car yi nga xamante ni ñoo fa war a quitté, foo si toll?
Waaw, loolu ñu ngi ciy liggéey bu baax. Gars yi pare nañ bu baax a baax. Ki nga xam ne mooy Habib Kane, gis nañ fi mu taxaw ci combat bi bu baax a baax a baax. Nee dina ci jàpp, dina jënd benn bologu bee, te loolu incha Allah bu ñëwee dañ koy may xale yi ñu dem seetaan yi. Beneen bi topp, Siré Dia ci boppam nee na dina jàpp ci combat bu baax a baax, amuñu ku dul moom. Ki nga xam ne mooy borom Thiès ca kanam, Pape Doumbouya, nee na dina ci jàpp bu baax a baax. Malay Seck, ah, Ousmane Diop, bàyyiwun kenn, Cheikh Gaye, Pape Dieng, ah, Maître Diagne, ah, ki nga xam ni mooy Mor Boulanger jàpp na ci bu baax a baax, Billy Boy, ah, ak gars yi nga xam ne dañoo jàpp ci combat bu baax, ak ñi nga xam ne maa ngi leen nuyu au passage, gars yi nekk Europe ñoo xamante dañ cey jàpp bu baax a dugal ci seen loxo. Ma kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax. Ñi ngi waaj bu baax a baax ci côté yëpp nag. Waaw, ñi ngi waaj bu baax, incha Allahu rabbi dinañ ko def nañ ko doon defee, ñëw togg ceeb bi neex, indi ambiance, dem làmb ja jàpp daan ñëw. Comme non violence, man kenn xamee ma coow, mosoo maa gis ci làmb ñun teel Alé Sarr, loolu mosoo koo gis te Yàlla boo ko gis. Waaw, ñàkkuma fulla nag. Waaw, ku jaar sama territoire di nga gis lu loolu neexul. Waaw, du ma mbëru waye waye yooyu, mbër laa rek, mais sama territoire ku fa yéeg yaa ma gën a xam.
Léegi aco looy
Siré Dia ñu ngi lancé appel.
Waaw, ñu ngi lancé appel Siré Dia ci boppam. Audience di ko ñaan Si waaw, damay daan ñëw foofu.
Dañ koy daan.
Siré Dia musuma recevoir ba ma ko tuddee sama bopp ba léegi, te loolu du yoon. Musuma dugg bureau, musuma dugg këram, barke Alaaji Fàllu Mbàkke, te loolu du yoon.
Te fu ne moom lañ fa nekk.
Waaw, fu nekk moom la fa nekkal, jël turam di ko yóbbu fépp, ku ne naan Siré Dia, ku ne naan Siré Dia, te mosoo koo gis. Xam nga ne loolu, waaw, dun nag ñoo jël suñ tur, ñun ñoo jël suñ tur tuddee ko ko moom. Néew ñu tuddee ñu suñ bopp, ñun ñoo jël suñ tur tuddee ko ko. Waaw, ndax bëgg ko, mais nag liñ bëgg Yàlla nañu ko defal, nañu may audience. Li muy defal gars yi mën nañu koo defal. Ñun ay mbëri grand combat, ay dun ay mbëri waye waye yi de. Barki Seydina Mohamed, li ñuy yëngal nii mbëri mag yi ñoo koy def, di tuus tuus mu jaar yoon, di fecc ba pare dégg, di bëri lu leer naññ, di jàpp di daan. Loolu du kon. Waaw, nañu recevoir, yaa ma gën a xam. Di jaanal sama doomu ndey, sama mag, sama xarit Modou Anta. Suba daa am ak cant këram, na fa gars yi teewee. Di ko ñaanal sama borom teg ko ci axe, xam nga, jàppale ko bu baax a baax a baax a baax, mu dem États-Unis ñëw indil ñu ci bagage yi ñu naan neewi, jàpp ci gars yi daan.
Nga war a bëre.